La imam.
Naam.
États-Unis de ngay tàkk.
Waaw.
Tàkk-tàkk la metti na de.
Waaw, Los Angeles day. Gis nañ ne semaine bii ñu génn, depuis mardi la commencé woon nag. Jour bii ñu toog nii tey, jour bii la commencé woon tàkk. Ñu ngi wër lu ko taal, waaye Assane, ci diggante 2 fan, lu ëpp 28 000 hectares.
Luy loolu?
Maanaam 20 000 hectares ak 8 000 ci 2 fan.
Comme lu tàkk lu toll ni fii Grand Yoff tàkk na.
Diggante mardi, mercredi kese. Non, ëpp na fii ak Grand Yoff fuuf sax. Fii Grand Yoff du ci dara. Loolu daanaka ab région wu lëmm la. Fi gënoon a bakkane ci Amérique.
Moo doon tàkk.
Fa star ya dëkk, waaye nag moo ëppi góor jigéen ci àddina bi.
Mais ba nit deewu sa.
Am na ñu ci dee kay, ay vingtaine de personnes, mais li fa yàqu ci ay milliards moo jéggi dayoo. Maanaam ay immeuble ay milliards, maanaam immeuble yoo xam ne boo ko tegoon tey di ko jaay ay milliards ngay am, dañuy tàkk ba jeex. Maanaam safara si da doon lekk bâtiment yi. Di espace, hôtel, bar, lépp lu mu romb da koy lekk ba mu jeex.
Mais loolu moom, est-ce que lakk-lakk kese la?
Kenn mësul gis lu mel nii ci àddina. Ma ne la, lu mel nii kenn mësu ko gis, Assane. Gis nga fu mu jaar ba jàll, dóom la koy def. Te montant yi muy romb, gis nga comme lii muy def nii.
Ah, fii la.
Te gis nga li muy romb. Lu kër rafet rafet, lu kër cher cher, da koy maase. Star yi gën a siiw ci Amérique, ñi ci ëpp ci lañ ñàkkee seen alal yëpp, ñii seeni kër tàkk ba ja. Mais fii xam nga ñenn ñi lan moo leen muccal? Dañuy daw de.
Da taal si oto daw.
Am na ñoo xam ne bi ñu déggee lakk gi lañ bàyyi kër ga dem. Ñi ci génn ñëpp, looloo tax ñu mucc.
Ragal ne dina egsi si ñoom.
Dañ koo bàyyee kër yaag yëpp, daw génn dëkk ba. Ay millions de personnes génn nañ.
Mais ñoom ni ñu xereñu sapeur, lu tax sapeur lëkk fay ko balaa egsi foofu?
Ay hélicoptère lañ yor, naaw tiim jaww ji di fay. Te mënuñoo fexe ba fay ko. Yàllaay wane boppam, Assane, wa anna al quwwata lillahi jamian. Yàlla rek am kàttan. Ku mën a dugg xolu Amérique def fa lii 3 fan, 4 fan, 5 fan.
Lépp muy tàkk te mënuñu koo fay.
Mënuñoo fexe ba fay ko. Ba pare di yàq kër yi gën a baax ci ñoom, hôtel yi gën a cher ci ñoom, muy maasale fu mu ci dugg balaa xanaa nga daw. Mais kun ci jug, ku yëg na lakk gi mi ngi ñëw, da ngay jël li nga soxla, daw génn kër gi, bàyyee ko ko safara si ñëw lekk ko, dem yoonam.
Ba jégewuti banque.
Banque ak hôtel ak baar ak kër ak xàmmeewul, lum romb lekk. Lum ay junni junni hectare.
Est-ce que loolu est-ce que loolu du mbir Kéemtaan? Est-ce que du kéemtaan?
Waaw, ëpp na foofu.
Mënut doon lakk kese xanaa.
Ëpp na kéemaan. Bâtiment yi jot a lakk ci 2 jours yi ëppoon na 100 000 bâtiment.
100 000.
100 000 bâtiment, junniy bâtiment, 100 000 bâtiment romb woon na ko ci 2 jours yi, te xam naa instant bi gën na koo romb. C'est-à-dire lii kéemaanu Yàlla la boo xam ne wan na ko waa àddina, wane ne sunu boroom lu ko neex def. Ñaareel bi ci des, da leen a avertir de. Nii lañ defoon Gaza barki démb, Palestine. Nii lañ ko daan tiimee di bombarder.
Ñoom ñi.
Di taal hôpital ya, di taal jàkka ya, di taal jomaa ya, di taal kër ya, seen yoon ci immeuble, seen yoon ci xale. Loolu la leen Yàlla def tey.
Fii mooy hôpital yeeg yëpp def na ko.
Lépp la maasale. Lu mu romb, lii hôpital la, lii baar la, lii kër la, day maasale rek jàll.
Hélico yaa ngi ni.
Gis nga nii leen tiimee di fay, waaye mënuñoo fexe ba fay.
Lii du neex a fay, lii du neex a fay.
Yàlla ñëwal boppam. Moo tax lii nag pour man ab leçon bu rëy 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 la, boo xam ne jàpp naa ne Américains yi dinañ ci jàngee bu baax a baax, xam ne amuñu kàttan, Yàlla rek am kàttan. Amérique, ku leen defoon lii ci àddina bi ku dul Yàlla, tey ñu ngi sa kaw. Sab dëkk doom lay def. Yàllaa ko def ba pare, dara yënguwul.
Lii nii, lii lakk nii.
Waaw, lii yëpp Waaw, lii yëpp moom la.
li mel ni ak daay.
Bombardé Amérique muy tàkk, Assane, te munta fayu. Yàllaay ponkal.
Kër sol.
Xam nga ni réew mu ko bombardé woon mu fayu de. Léegi fan lay fayu? Mi ngi ci pexe yi naa fay, mais talu la fayu. Sëñ bi, Yàlla rek a fi nekk. Moo tax nañu jaamu Yàlla.
Waaye Yàlla dogal na fay na fi mu toll nii.
Waaw, mi ngi fay ndànk-ndànk, mais ñoom xam nga dañuy jékki saay rek am fu tàkkaat. Mënuñ ko maîtriser 100%. Àll ba ak biir dëkk bee ci yem nag. Ñax mi moom daanaka jeex na. Àll baa ngi tàkk, biir dëkk bi di tàkk, àll bi di tàkk, biir dëkk bi di tàkk. Dañuy jékki saay rek dégg barab sàngama ngay boy.
Kon Yàlla
ñu toog ba defee ne jeex na, déggaat barab sàngama ngay boy.
Yàlla mu àgg sa aéroport ya de.
Ah, amin amin. Waaw, yàlla na fa yem nag, parce que li ci loru bëri na trop ba jéggi dayoo. Te man jàpp naa ne message bi jàllu na.
Message bi moom.
Mooy suñu borom wane na boppam.
Ah, fii bu weesoo nii lay mel.
Xoola kër yi maasale, xoola oto yi.
Fu mu weesu nii lay mel.
Waaw, xam nga lii ku ko defoon bomb ci am réew, bu soobee Yàlla réew ma nga nekk dóom lay doon.
Xool ko rek.
Waaye Yàlla kenn du fayante ak moom.
Lu mu weesu mu doon doom.
Lu mu romb def na ko.
Kii daal moom mooy kun moom mooy ponkal dëgg nag.
Jeex na. Kii mooy qaxaaru asan.
Ponkal maa ngi de.
Allahu akbar.
Te kenn mën si dara.
Waaw.
Jërëjëf Yàlla sunu borom.
Allahumma malikal mulki mulka man tashaa.
Lay ndeysaan.
Wallahi wallahi.
Yal na Yàlla yërëm leen.
Amin ya rabbi.